Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam ji, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Sunu njëlbee nag moom danoo wax rek fi mu nu fekk ak ni nu ko gisee, ndax man mii su ma doon wax sama bopp dama naan bis bi ma dem si moom, wallahi dama naan xaw ma si lan laa dem, xaw ma si kan laa dem, ndax dama dajeeg benn cheikh rek, sama moroom la wala sama rakk la sax, noo waxtaan rek danoo attanoon waxtaan am xam-xam yooyu si li nu xam daal, wér de nangam, wér de nangam, wér de nangam, bay mu tegtal ma si lan, si laa ilaha illallah. Mais li ma tegtal sax wax dëgg Yàlla defuma si woon attention. Ba benn bis rek mu ñëw sama kër, Cheikh Mohamed Mondié la tudd, ndeysaan Yàlla na ko Yàlla yëkkati, ndax fi mu nekk ni dafa tawat. Mu ànd ak Seydina Omar. Bi nu ñëwee sama kër, dañu ñëw fekk ma sangu nii ba set, di sol sama yére, nu fëgg. Bi nu fëggee dama ne leen xaw ma fu ngeen dem de, waaye fa ngeen dem foofu laa dem, xaw ma nag lu ngeen di wuti, te wallaahi xaw ma woon lu noo wuti, xaw ma woon sax ne dafa am fu noo dem, dama ko wax noonu rek. Après foofu mu ne ma ñoom tamit ñoom ñaar nu daal di xoolante ne mat na, wallahi nu daal di génn, nu dugg si oto. Bi nu duggee si oto dem bay àgg sixième, daal di naan agsi na nu. Ma ne leen ii yéen kon dafa am fu ngeen doon dem. Nu ne ma waa agsi na nu, wàccal. Bi nu wàccee itam nu jiitu ma topp seen gannaaw. Wax dëgg Yàlla bi nu ñëwee daal di fëgg a dugg, fekk cheikh bi toog. Bi nu duggee ni kon ñii fii la ne. Bi nu ñëwee nag nu ne ma cheikh baa ngi, man tam ma xool ko, wax dëgg Yàlla si li ma xamoon dama gis ne daal benn xale la bu toog noonu rek, wax dëgg Yàlla si li ma xamoon jamono yooyu. Waaw, après nag bi ma toogee mu daal di ma commencé poser question.
Man maa ko jëkk a laaj gaa, mais xam nga mooy li noo wax rek, sama classe gi jamono yooyu yu noo wax xamuñu si dara. Après ma wax tuuti rek mu commencé waxtaan, wax dëgg Yàlla di ma leeralal si man, wax dëgg Yàlla li ma gisoon jamono yooyu si man la doon leeral. Bi mu leeralee ba pare, aywa foofu ne aywa léegi nag après yaa xam ne moo ñëwee ne ma bëgg nga wala, ma ne ko waaw, dama bëgg kañ. Mu ne ma léegi da ngaa sóobu, xaw ma loo sóobu, man tama dinaa kaa lan ma sóobu. Mu ne ma ah, da ngaa sóobu jaayanteeg moom. Jamono yooyu nag dafa fekkoon nu nekkoon xaadiriya, wax dëgg Yàlla bëggoon kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh trop si ay wax. Te li ma dolli woon jaaxal, wax dëgg Yàlla bi ma, ndax jamono yooyu dama yaakaaroon ne taaliba Cheikh na la te xamoon naa Cheikh na, waaye man bi ma toogee ak moom, wax dëgg Yàlla dama xam dafa mel na kii daf maa leeralal Cheikh na. Xam nga loolu nag moom moo bokka moo nekk li nga xam ne bii comme si man daf ma frappé lool. Waaw kañ moo tax même bi ma tàllalee sama loxo toujours bokk na si yi ma ko daan laaj. Man fu ma ko laaj rek dama naan ka ah, nee na nu nangam, nee na nu nangam, ci nee na nu nangam yooyu yëpp dafa nekk si en général yu nga xam ne bi ay kéemtaan lu nga xam ne bi dan ma ko waxoon si Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Mais fu ma ko waxee rek dafa rëy si man su ma ko dee andi, mais daf ma kaa tuutil bay nga xam ne bii dama naan ah, kon day am naa ko, wax dëgg Yàlla. Waaw kañ loolu nag moom moo ma dolli frappé si moom bay ma nekk si lii daal. Wax dëgg Yàlla mooy li noo wax, jamono yooyu nekkoon nañu si jaamu Yàlla si làmbaatu comme ni nu kaa waxee. Waaye nag mooy li noo wax, koo làmba ku nekk loo daj da ngaa yaakaar ne loolu la, foofu la yem. Te jamono yooyu wax dëgg Yàlla xawoon nañu mën wax ne dajoon nañu si Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Gëmoon nañ ne ku nekkoon si ku mënoon nekk si àdduna ak koo mën doon, soo nekkulee si kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh doo dara. Waaye nag ba léegi fi mu toll nii nag, bu nu ko waxee moom daf nu kaa leeralal, waxal nu leeralal nu na mu nekk. Waa kañ leeral boobu mu nu daan leeralal ni mu nekk nag, loo andi lu nekk mu leeralal la ko. Waaye fa la budda nag boo dee jóg dan la wetti bay nga bay delloo si waat la si Yàlla, nga xam ne wax dëgg Yàlla lii mooy njariñ. Mu yëgal na ne mënuñu def lenn si àdduna lu nga xam ne bii ëpp na njariñ lii. Wax dëgg Yàlla mu nekkoon nag si sunu bët nit gu tuuti, ni nu ko mën a wax, nekkoon nit gu tuuti, nekk ne wala mën nañu wax ne nekk xaleel sax si sunu kanam. Waaw kañ moo taxoon nag wax dëgg Yàlla bi noo doogaa ànd ak moom sax, wallahi def nu ko woon sëriñ. Te moom itam moom moo nu ko dàqaloon. Waaye nag bi nu demee ba tollu fii nu toll si la noo doogaa xam li taxoon mu dàqal nu ko. Bi nu ñëwee ba toll fii nu toll si la noo doogaa xam li tax mu dàqaloon nu ko. Ndax xam naa ne xëy na jamono yooyu sunu wanoon boppam mën na am du nu jaamu Yàlla daanu ko topp, waaye itam sunu rëyalaloon sëriñ yi mën na am itam daanu gën réer. Waaye wax dëgg Yàlla comme li nu wax si laa ilaaha illallaah rek, daf nu dàqal li fi nekk ba mu set, lu rëy lu nekk mu dindul nu ko fi ba nu xam ne dara rëyul, waaye lu ndaw lu nekk itam mu wan nu ne dara ndawul. Wax dëgg Yàlla loolu la nu ba pare dooga nu andi si Yàlla. Moo tax nag wax dëgg Yàlla sunu jaamu Yàlla amatul si sikki sàkk, amatul si làmbaatu. Ndax fi mu nekk nii mooy li nu wax, su fekkonte ne wax xam-xam moo nu fi andi, jarul noo ñëw, danoo toog feenu nekk. Ndax àdduna léegi toll na fa nga xam ne bi koo wax ku nekk mën na ne yaa ngi wax xam-xam, suwaat nga xam Yàlla ak nga ñàkk xam Yàlla. Soo déggoo waxam rek da nga xam ne kii li ma wax xam-xam la. Waaye kon nag mu dellu si waat xamal nu ne mbir mi du ay wax, jaamu Yàlla du ay wax, ndax xam la dëgg la. Ndax soo xamee ba pare nag léegi jëf la, jëf ji lan mu lee dellu si waatal nu leeral nu ne kat moom mbir mi daal du lenn lu dul sellal sa borom. Sellal boobu sa borom nag moom la nu leeralal, tegtal nu ko, wax dëgg Yàlla leeralal nu lépp daal. Mën na ne lépp lu nga xam ne bii comme par exemple dañ def ne jaamu Yàlla la rek, wax dëgg Yàlla waa ji leeralal nu ko ba nga xam ne bii amatul fenn fu nga xam ne bii noo ngi koy teg suñu tànk suñu diggante suñu borom rek, nekk lu nga xam ne bii dañ kaa làmbaatu. Wax dëgg Yàlla lépp lu noo dox lu nekk rek, wax dëgg Yàlla leeralal nañu ko lool. Lépp lu di nit di wut si àdduna itam si jaamu Yàlla, wax dëgg Yàlla àggale nanu si, leeralal nu ko, yóbbu nu ba nu àggal si. Moo tax mu ne nun amuñu lenn lu nga xam ne bii rek sunu borom dañu kaa làmbaatu wala dañu kaa wuti ji feneen. Wax dëgg Yàlla mat na sëkk, moom mën na sëkk, wax dëgg Yàlla. Noo ngi sant Yàlla bu baax, noo ngi sant Yàlla.
Jërëjëf kilifa gi, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo, jotee na, mat na. Wax dëgg Yàlla loolu rek mooy kilifa, loolu rek mooy wasila. Maanaam kilifa wasila escalier la boo xam ne maanaam da lay jëlee fa nga nekk, maanaam yóbbu la si sa borom. Mu ngi mel ni nga nekk si suuf wala jëm si étage bi.
Pour nga yegg étage, il faut nga jël escalier boo xam ne nii si ngay yéeg pour dem si étage bi. Donc étage, pour nga dem si étage, pour nga yéeg si étage, il faut nga jaar si escalier ngir nga mën a dem premier étage, deuxième étage ba troisième étage. Kon wasila yi maanaam ay escalier la ngir yóbbu la si suñu borom. Kon loolu moo tax Cheikh Moussa ne ku mu jox sa bopp te bàyyi maa sa bopp naa lébu si Yàlla ba nga yëg ko. Kon kooku mooy Cheikhouna Cheikh Moussa Sindié moom Daaro. Kon noonu la demee, mbokku talibé yi, mbokku jullit yi, mbokku àdduna. Kon nu nga ko gisee, lii moo xew fii si Yëmbal si cant Baye Modou Mbaye. Akasa waa Mauritanie ñëw na ko jërëjëf Baye Modou Mbaye, ngir li ñu defal mënuñ la fay, waaye jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Kon ñu ngi lay gisee góor Yàlla yi ba Amet Baye Modou Mbaye mu ngi noonu di ñëw ànd ak sang bu tedd bi Baye Baro. Comme ni nga gisee noonu, chaque année ñoom ñaar ñooy ànd, ñu ngi wax na sax ñoom ñaar ay seex lañ. Kon akasa ñu ngi noonu di ñëw di génn si biir kër gi. Akasa ñu ngi teew. Akasa Baye Modou Mbaye ak sang Baro sax akasa ñoo ànd noonu di génn, akasa jiite mbooloo mi fu ñu dugg si biir tànt bi, akasa dalal ñi xam ne ñoo jëlee ko Mauritanie ngir wax leen jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi noonu di génn, Baye Modou Mbaye ñu ngi sol ay yére yoo xam ne ñoo niroo comme ni ñu koy def at mu jot, maanaam niroo kaala, niroo yére yu ñu sol, niroo marakis, ñoom daal mën nañu wax ak saa lu ñu sol lépp maanaam lenn la, benn la. Kon ñu ngi noonu di dugg si tànt bi, génn si kër gi, ak saa jiite mbooloo mi ngir dugg si biir tànt bi, wax gan ñi ne leen bisimilahi rahmaani rahim, dal leen ak jàmm.
Allah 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 ya lay Allah ya lay Allah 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 waxal Allah Allah ya lay Allah ya lay Allah. Waxal kuy def lu baax, kuy def leneen, naanu sax si mbaax, moytu lu neen, ku sax si mbaax, fay ba du jaas, Yàlla du taay, Yàllaay Allah. Allah ku sax si mbaax, waxal fay ba du jaas, ndax Yàlla du taay, Yàllaay Allah. Waxal tuubal lu gaaw, daw sil si waax, xam sil lu gaaw, buural ca teel weese xafoor, yaa lay Allah. Allah aljanna jaam la, wallaay aljanna jaam la, kon jéggi leen ko wii ji Allah, yaa lay Allah. Allah mani seexlu leen ko, foofa la jaaroon ba tax ñu naaje, yaa lay Allah. Walaay ku réer de jooy na, walaay ku xam te jaamu, ñun màgg nañu ndax maam Adama Iblis ko naax, yàllaay Allah. Loxo baa ngoog ci yéen, sant ñëpp, gërëm ñëpp, bégge ñëpp, ci Yàlla rek tax di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Gént, gis nga booy gént nekk président, nekk ministre, nekk sëriñ, bu ñu lee nii rek nga ñàkk lépp, benn tàpp nga ñàkk lépp pouvoir boo amoon ci biir gént gi. Du dëggam, loolu mooy rêve.
Bu ñu la tàppee rek nga jóge ci rêve dem ci réveil. Il faut ñu tàppaat la ñetteelu tàpp bi, nga jóge ci réveil dem ci éveil spirituel. Ma ne tàpp gu njëkk gi mooy bi ngay nelaw ci sa lal, jàpp ne yow mii ku kawe nga, ku sori nga, maxaam bu rëy ba am. Soxna si ñëw ne la gaali teer na, nga jóge ci ministre bi nga amoon, alal ji nga amoon, maqaam bi nga amoon, wàccaat ba zéro. Moo tax souvent koo ko def xol bi du neex, dana mere soxna si, te li mu koy wax dëgg la, daf ko jële ci rêve, du dëgg, indi ko ci éveil, réveil. Waaye yëgal ni yonent bu mës a ñëw wàllu bu mës a ñëw, xam nga lu ñu ko yónni? Nga yeete tout court. Wala ñi muy yee ñu tëdd ci lal bi, wala ñu sol verre yi di dox ak di wax. Ñi muy yee moo ñu jàpp ni nelawuñu te yëguñu ko, ndax bi ngay rêvé yëgoo ko. Voilà, amul kenn ci biir rêve nga di ko yëg. Boo yeewoo ngay sëg ne yaa ngi doon rêvé. Kon ñu nekkaat nañ ci beneen rêve encore, bi ma jàppee ne man maay sëñ Moodu, bi ma jàppee ne am naa ndey, am naa baay, bi ma jàppee ne am naay doom, bi ma jàppee bi ma mooy ananiya. Ce mois-là doit être tué pour le mois de notre réveil, éveil mental. Mën a googu, su fekkee Yàlla yee na la ci laa ilaha illallah, jóge nga ci maqaama boobu waa ji tëddoon doon nelaw bay rêvé, jóge nga ci ndax doom yi, alal ji, cër bi, wilaaya gi, sëriñ bi, président bi, njaago laa dëkk, Mauritanie laa dëkk, dafay seey. Comme ni nga doon géntee ñu tàpp la mu seey, noonu lañ lay tàppee ci laa ilaha illallah, loolu daal di seey. Moo tax gindeeku ak ñàkk la, du dëggam. Su fekkente ni gindeeku nga nag te bëggoo ñàkk, da ngaa yeew yam ak kii ak koy bàyyi. Loolay sukkuraat day metti. Léegi nag xam nga tax ñetteel bi mooy dëgg. Ñetteel bi boo nee am naa, du sax am naa, am naa wu Yàlla, du dëggam. Boo nee ma ne du sax ma ne ma ne Yàlla, ndax moment boobu yow nekkoo fi, c'est le moi divin qui est là-bas. Nekk Yàlla gi moo fa nekk, kon amug Yàlla gi ca lay nekk. Moo tax Cheikh Moussa ne ku Yàlla bind du Cheikh Moussa, Yàlla ku Yàlla bind amel na la njëriñ. Sëñ Tuubaa ne aw ma ndey, aw may jaba, aw may doom. Dafa am fu mu jóge, am fu mu toll, mooy ci amuk Yàlla googu. Ku fa toog ku nekk rek waxatoo Yàlla mooy wax, jëfatoo Yàlla mooy jëf, du dëggam. Kon nañu xam fan lañ ci toll. Yaakaar naa yeewu nañ ci lal yi, du dëggam. Lalu zahir yi, lalu baatin yi mooy jamono, du dëggam, ak situation jamono, conditionnement sociaux yi. Yooyee itam dañ ci war a yeewu. Su boobaa ñàkk daf ñuy gane si gu ñu jural ak am Yàlla, du dëggam. Foofu lañuy man-man yi di ànd ak jaami Yàlla yi, di leen naxtaan, di leen ommat, jële leen ci monde boobu, jële leen yóbbu leen ci monde divin. Day laaj nga wàcc, ndax yonent day wàcc, waliw day yéeg. Wàcc googu nag moo waral sikkar yi, kaf gi, ree gi, dekone gi, àndandoo bi, di ommat leen ba ñu jéggi ci fi ñu nekk ñëw ci fi ñu nekk. Ki gën a kawe ci yonent yi, ba ko Yàlla yéegi ci boppam, jaam la ko woowee. Bépp tur Habiballah, Nabiballah, Moustapha da ko folli, jël Abdallahi, ci lay amee assomption jëm ci boromam. Kon ñun tamit maqaama Abdallah moo tax Abdallah du état, mais étape la, maqaama la. Maqaama boobu nag da nga ciy teg sa tànk, looy dund la ba du lu ñuy wax, du dëggam. Su ci jaam bi tegoo falaa budda amina di wétalam confiance mu yàqin ñëw. Ala kulli haal lay bàyyi ko ci moom Muhammad Rasulullah dong lay doon. Loolu nag laay wax ne fa lañ yemale kàddu gi, di leen jaale mbokk yu génn àdduna seen ginnaaw, ba suñ yaay ji génn àdduna barki dem, kan Yàlla xare ko aljanna, oyofal suuf si kawam. Di leen ndokkeel lépp lu fi ñëw nekk yokkute ci ñun. Ñaan Yàlla ñu màgg te nekk mag, waaye nekk magum islam. Lii ñuy def ñun ñi fi toog léegi léegi te nekkoon fii génnuñu woon, wëlbatiku na ñetti yoon ndax coono. Kon ñu jóge bi ci heure bi 2 heures du matin depuis Nouakchott ak Nouadhibou, teew ba Rosso presque fajar gi di def formalité.
Ba koroog ñu àgg Ndar, ñu def formalité, ba koroog ñu àgg Ndakaaru ci geewe. Ñu toog tey ba bi ma xoolee heure bi sànq mu dem 0 heure, jàpp na peut-être xëy na minuit jot na, 1 heure jot na. Ah, ku baax su woon suñu bëgg Yàlla, jotaay bi mënuñu ko. Amour, bëgg-bëgg moo ñuy conditionné. Su dee nag Yàlla nekk na dëggantaan suñu bien-aimé, moom moo ñuy maajloo, moo waral voyage bi yëgatuñ ko, bi jaami Yàlla yi di wàcce leer gi nga xamante ni ñépp a koy tàqamti ko, kenn talatul sa bopp, ñépp yaa ngi vérifier ndax am nga examen boobu nga xamante ni gars yi ñu ngi koy wax muy tawxiid. Yaa ngi xool lu nekkoon ci yaa ngi dagg. Du dëggam sëñ Modou Moussa ak sëñ Moustapha, lépp lu nekkoon ci yow yaa ngi dagg di sànni, yaa ngi dagg di sànni. Kon lumière baa googu dafay transformer lépp luy lëndëm saxal dëgg. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Dama noonu du ma sax wax, waaye dafa am loo xamante ni mooy sama loxo ci yéen, muy taalif yi. Du dëggam, waaw, foofu la ko Yàlla wàccee. Kon cër boobu lañ leen doon jottali, di wax ne rek nañu góorgóorlu, ndax kay nelaw nelaw dafa neex. Moo tax Cheikh Moussa ay kënu la dóor pour jaam ñi yeewu. Loolu rek la si jublu, ndax ku yeewu rek doxi sa soxla. Yàlla na Yàlla yee ñëpp, yàlla na Yàlla barkeel lépp, yàlla na Yàlla sàmm lépp ci biir ak ci biti. Di wax tàmbali lii ak bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi bu yamoon fii sax neex na. Du dëggam, mu des suba ak ginnaaw ak ginnaawaati, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Ku sax si mbaax jaam te bañ a tàyyi, fay ba du jaas, Yàlla du tay. Tuubal lu gaaw say jëf yu ñaaw, yow daw sil si wax ak def lu baax. Allah Allah Yàlla Allah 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 Yàlla Yàlla Allah Allah, nañu jaamu laaw. Allah Allah Yàlla Yàlla. Gisal Baay Moodu mu jox la tuur waa nga ànd ak moom foo jëm di waare. Boo gisul cheikh bi demal sa gaaya ñu jox la mboot ma nga mën a waare. Mbay day xotti xol bi dindi la ndam gi sol si rasul foo jëm ñu waaru. Raxas noppaay ñuy dégg laawu di dox si Yàlla dootuñu réeri. Xotti na bët ya ñuy gis ca maam ja mu bir ni mooma amul werante. Bay not na bakkan yi ba yëpp a suufe ñuy dunde Yàlla dootuñu weddi. Raxas gamiin yi ñuy sabalaawu làmmin wuy waare warul werante. Ku yam si téere yaamal sa boppa waaroo di waare ndax dangay réeral. Gëstul sa sëriñ ndax xam na laawu su xamul Yàlla dafa lay réeral. Li mu la jàngal te du laawu taxañ ko te ko manga lay réeral. Suy wone boppam xamal ni maatul manga lay jàngal ngir ngay werante. Jaamu lambaatu sax dafa wóorul ku sax si lamba man nga dañ ñeeri. Bay wone na tuur wa moo bir ni mooma ku bañ ni mooma tey nga dem neeri. Wane na tuur wa moo bir ni mooma ku bañ ni mooma tey nga dem neeri. Allah Allah Yàlla Allah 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 Yàlla Yàlla.
Wi jotee bépp itte bu mu jàppoon da koy dagg ñëw teew, muy sëñ Modou Cissé jóge ba Thiès. Ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar, di ko màggal, di ko wax ni ko bismillah, dalal ak jàmm, yaa ngi ci sa kër. Gannaaw bi ñu nuyoo ziar Cheikh Modou Cissé, ñu beralaat nuyoo beneen sang di Cheikh Moussa Joxaane, di ko xam ni ku bëgg Yàlla, simple. Boo ko gisee sax peut-être boo kiiwul mën nga koo sàggane te fekk kilifa gu mag la. Cheikh Moussa, ñu ngi lay beral nuyoo ak ziar, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla gën a dëgëral ba li nga bëgg a liggéey ci tool bi yaa ko xam, yal na la ko suñu borom defal. Di beral nuyoo itamit ak ziar ak kent koo xam ne daanaka sax moom ci kër gi la bokk, muy Cheikh Moustapha Faye. Kooku moom duñu wax suñu gan, dañuy wax suñu mbokk. Nga xam ni kuréel gi yàgg na, lépp lu muy jëf rek da koy ànd ak ñun ba ba muy jeex. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di wax ne yow moom yaay dalal gan yi ndax sa kër nga nekk. Di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla eggaleel sa mébét ba li nga nam ma def ci toolu Cheikh Moussa bii, yal na la ko suñu borom eggaleel ci barke la ilaha illallah. Di nuyu koo xam ne itamit ku miin jataay bi miin nga ko ak ñun, di mag ki Seydina Ousmane, muy sëñ Pape Diallo, nekk koo xam ni ku oyof, bëgg daara ji, bëgg sang bi. Bu bis bi teroo sax day ñëw ni sang bi lan ngeen bëgg lu ngeen di yónnee, te nekk koo xam ni mag la, liggéey ba retraité, waaye moom jàpp na ne liggéeyu Yàlla bi amul retraite. Saa su ne waxtu ne mi ngi teew ci bërëb bi ne sang lu ngeen war a dox rek ci wàllu administration rek wax leen ma, ma dem ci loolu. Kon sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay yi te barkeel jéego yi ngay séq yépp. Di nuyu itamit suñu beneen sang, suñu mbokku taalube, muy sëñ Papis, nekk ku bëgg Yàlla. Depuis ba mu xamanteeg sang bi ba léegi, saa su ne waxtu wu ne mi ngi gën a feddali kóllëre gi nga xamante ni si moom la suñu borom faslante ci seen diggante, muy kóllëre goo xam Yàllay kese la. Saa su ne waxtu bu ne fu sang bi nekk mi ngi ci wetam, ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla. Kon sëñ Papis, yow it ñu ngi lay dalal, di la wax bismillah, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën laa dëgëral, gën a barkeel jéego yi. Di jël nuyoo daara ji yépp di ko teg ci loxo koo xamante ni si jëwriñ la, sang la ci daara ji, muy Cheikh Samsudine, jóge ba Cap Skirring ànd ak mbooloo mu takk. Baye Sam, ñu ngi lay jël nuyoo daara ji teg ko sa loxo. Bépp taalibe bu nekk ci daara ji rek, nuyoo bi ñu ngi koy teg sa loxo. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay yi, gën laa eggaleel sa yéene ci li nga naal ci tool bi. Di jël beneen nuyoo daara ji teg ko ci loxo Baye Ablaye Mbaye. Baye Ablaye nekk koo xam ni mag la ci daara ji, waaye boo xoolee Baye Ablaye, boo ko gisee da nga naan Baye Ablaye taalube la, te mu nekk kilifa gu mag, bokk na ci ñi njëkk a teew Mauritanie tàllal lii nii. Te saa su ne waxtu bu ne rek mi ngi sol mbubbum taalube. Man de royuwaay laa ko def, ndax oyofam ak itteem. Xale bu ndaw sax mën na koo yendal fii, bu lay expliquer sax da koy tàmbale benn par benn, benn par benn. Baye Ablaye, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na la Yàlla gën a dëgëral. Di nuyu, xam naa dañuy tënk nuyoo bi ak ziar bi, ndax dañuy wax ne li duuf ci nag bi, ñenn ñi dañ naan xajul ci cin wi, waaye dañ naan xajandoowul ci cin li. Buñ ko dogot dogotee rek mu xaj ci cin li. Moo tax dañuy jël nuyoo yi, dañ koy tënk teg ko ci ay loxo, ñu jottali ñu ko ñépp. Di jël beneen nuyoo ak ziar ak màggal teg ko ci loxo Cheikh Idrissa Dieye, nekk koo xam ni kilifa la. Bu ngeen xoolee jëmm yi fi teew yépp, depuis démb lañ départ ci guddi ba nëga ni ñu nekk ci yoon wi. Loolu am na lu ko waral.
Lu ko waral mooy yëg giñ yëg seen borom. Te alxuraan dafay wax lu am solo, dafay wax mu ne ku juddu judduwaale nga islaam. Waaye juddu nag ñaar la. Dafa am juddug saayir gi nga xam moom la ñuy juddoo ci suñu waajur yi, am juddug baatin. Buñ dee wax sax islaam boobu ñuy wax, juddug baatin googu la ñuy wax. Ndax juddug baatin boobu ci islaam ngay judd, ndax danga gis koo xam ne dafay juddu ci li ñuy tuddee islaam, te bu màggee tuuti nekk ci leneen lu dul islaam. Kon juddu bi ñuy wax juddug baatin gii mooy suñu waajur wi toog. Ñu ne waajur woowu nag moom moo lay def nasaraan, wala mu def la majoos, wala mu def la lu mu mën a doon. Mais ku ci ne xam na ni suñu waajur wi def nañu ñu nekk ay jullit àqan. Kon képp ku teew ci bërëb bi rek, ñu dellu di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Kon Cheikh Idrissa, ñu ngi jël nuyoo bi nga xamante ni si bépp taalibe bu nekk Mauritanie wala lu ko wër wala Nouadhibou, nga nuyul ñu, ziyaaral ñu taalibe yépp. Ñu ngi jox nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg sa loxo, nga ziyaaral ñu ñépp. Di ziyaar, di màggal kilifa, te boo ko gisee sax doo ko foog, muy Seydina Ousmane Ndiaye, nekk koo xam ni ku xam Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg dëgg, bëgg njub. Seydina Ousmane, ñu ngi lay beral nuyoo ak ziyaar, di la màggal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay, yal na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Di jël beneen nuyoo boo xam ni mooy suñu sang bopp, di suñu xarit, di suñu seexu sang, di sëñ Babacar Baro. Moom it suñu jëlee nuyoo ak ziyaar teg ko ci loxoom rek, ëmb na lépp, ëmb na jataay bi yépp. Ku fi mën a toog ëmb na la, muy docteur Madi, muy man mi, muy Cheikh Moussa, muy ñépp. Bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo sëñ Babacar rek, ëmb na lépp. Kon sëñ Babacar, ànd bi nga ànd ak sang bu tedd bi, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, yal na leen suñu boroom gën a dëppale, gën leen a boole, ndax ànd ngeen, ndax seex suñ ko waxee mooy kenn. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla gën a leen taxawu ba li ngeen bëgg ci jamono, ni ngeen bëggee jagale jamono, yal na ko jamono jege noonu. Di wax ne itamit ñi ngi jël nuyoo bi ak ziyaar bi yiñ fi jàllale yépp, ñu jox ko ki nga xamante ni si bu ñu waxee lii tey, sabab bi suñu borom mi ngi ko jaarale ci moom, muy liggéey bu rëy bu mu defoon, muy Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye. Ndax Yàlla lépp lu muy def rek dafa am fu mu koy jaarale, te bala ma koy def day waajal jaam bi ngën gaa rafeti waajtaay. Ci njëlbeen bi leer gi tàbbee fii ba nëgëni, ku mas a isolé wu la, maanaam ku mas a bëgg nit ñi nekk ci ak njub la, ku mas a bëgg nit ki defaru la. Saa su ne, waxtu bu ci ne, mi ngi fexe ba nu mu mën a def rek ba doomu aadama bi mën a orienté wu, ba mën a jokkoo ak boroomam. Loolu kese moo nekk objectif am. Alalam du ko fekke, tempsam du ko fekke, léppam du ko fekke. Mu nekk ay lu yàgg loo xamante ni si sax daanaka booba lii sax teewagut. Ku ko mas a xam, mas naa andi sama benn waay mu ñëw jébbalu, muy wax maa Juuf, mi ngi ci jataay bi. Mu ne ma, man de bi ma jébbaloo, bi mu joxee boppam, mu ne ñii ñëpp li ñuy wax, man sëñ Modou mi li muy wax laa gën a dégg que ñii li ñuy wax, te loolu yàgg na. Kon loolu préparation Yàlla la woon, ndax Yàlla lu muy def dafa am fu mu koy jaarale. Bu bëggee jaam ñi jariñu fi, jariñu ci, daa am benn yoon, ay yoon yu muy rëdd, waaye lam ca jublu mooy ngir jaam ñi man caa jubbantikoo rek. Kon Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Ñun ñëpp kenn ku ci ne saa su ne nañ koy war di ñaanal, parce que suñu melee nii tey Yàlla ak moom la, ndax su du woon moom mën nañoo mel neneen, dañuy mel neneen sax la ñuy wax. Moo ñu jubbanti, mottali suñu yar, mottali suñu xam, jël def ci ñun xam-xam boo xam ni fu ñu mën a nekk dañuy nekk ci dëgg ak njub, wan ñu kan mooy Yàlla ba nga xamante ni si duñ ko jaawale ak lenn, dañ koy jaamu te duñ ko bokkaale ak lenn. Kon jërëjëf Mbay, yal na Yàlla barkeel. Di wax ne itamit ku xool ñii nga xam ni sonn nañ, moo tax dañu fas yéene képp ku ñuy jox kàddu gi rek ñu barkeelu rek, te xam ni niñ ko waxee rek, li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin gi. Dañ koy dogot dagatee, kuñ jox kàddu rek nga am pàcc boo ci wàccee rek ñu jox sa moroom, ndax temps bi Bariwut te guddi na te dañoo war a dem dallu ji pour préparer waat suba.
Di sof suñuy kàddu ci yi ñu jiitu rek. Cheikh Moustapha ubbi ubbi bu am solo bu taaru, wax dëgg Yàlla. Kon suñuy nuyoo ak suñuy siyaar dañ koy sof ci sa yos rek, waaye teg ko ci loosam mu jàllale ko ci mbooloom yépp. Ñu ngi nuyu ñu nekk ci tànt bi yépp, wax dëgg Yàlla, di siyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal àq ñëpp, te ñaan Yàlla suñu borom booluñ jégal ñun ñëpp. Di feeñal mbégte mu yaatu, wax dëgg Yàlla, di feeñal suñu cant borom bi ci jëmmam, di rafetlu liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom gën ko sàmm, gën ko aar, gën ko yokk, gën ko taaral, gën ko rafetal, gën ko dëggal, gën ko jubal bi siri laa ilaha illallah. Kàddu yi wax dëgg Yàlla du bëri, ndax wax dëgg Yàlla képp ku fi teew wala ku fi teewul sax mu gis liggéey bi baa mu dégg ko, xolam sedd na. Ak fépp fu waay mën a ne ci réew mi wala ci bitim réew, suñ ko wonee liggéey bi wala ñu wone liggéey bi fa mu ne, du defaraat toogaayam, durus. Kon nag Mbay, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal. Sakk ngeen ci kër gi, sakk ngeen ci diine ji. Yàlla Yàlla yokk ko ci biir ak ci biti. Kàddu yi nag wax dëgg Yàlla ci lenn rek lañ koy tënk, wala boog ci lenn lañ bëggoon rek fàttalante, ndax mënta ñàkk lu mu xat-xat-xat ñu war a fàttalante, laayante biir te Yàlla rek tax, ndax ñun ñëpp dañoo bokk uy si woote góor Yàlla. Ku ñu wuy si wooteem mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu ngi koy beral cant ak ngërëm. Ci wooteem la ñu yeggee ci Yàlla ñun ba mën cee eggaleeb jaam.
Ñaan Yàlla suñu boroom yokk leeram, jox ñu barkeem, teg loxo njabootam, ñoŋal liggéeyam ba yóbbu ko fu faw xo sax fa mu njortoon moom Cheikh Moussa. Ñu ngi rafetlu kàddu gi bu baax sang Cissé. Kóllëre rek lañ bëggoon ñu laayante ci biir. Ñun doomu aadama lu ñu war a sàmm la. Kan lañ ko séqal? Ñun ñëpp nangu nañ ne ñoo bokk boroom mu Yàlla subhanahu wa taala mu amal ñu ci jëmm ji feeñ tey, ñun ñëpp ku ne mën ci xool sa moroom ràññee ko. Waaye jëmm jooju am cosaan, cosaan li di lu yàgg. Yàlla dajale ruux yépp, gëdd ruux yépp, wax ne yow ma alastu, ndax duma seen boroom? Ñu ne aha kay, xaaloo balle. Kon mu mel ni suñu feeñ fii loolu la ñu dëggal si. Amoon nañ rendez-vous ak Yàlla, amoon nañ audience ak Yàlla ci maqaama boobee laata ñoo feeñ fii. Yàlla wax ñu dégg, mu mel ni dañoo signanteeg moom accord, muy engagement ba waral suñu feeñ fii. Kon am nañ kóllëre ak suñu digg ak suñu boroom. Sang wax na ko léegi ci kàddoom, yonent moo ñu jàngal ne kullu mawlidun yuridu alal fitra, képp ku juddu ak fu mu mën di juddoo ak nu mu mën di juddoo, ci fitra la juddu, lu sell la indaale, islaam la indaale. Kon ñu am kóllëre gu ñu war a sàmm suñu digg ak islaam, am kóllëre gu ñu war a sàmm suñu digg ak suñu boroom.
Ñu ne ko Mbàkke loolu lu mu? Mu ne dama leen a fekk ngeen réere Yàlla, ma xamee leen Yàlla ba noppi ngeen wëlbatiku ne ma maay Yàlla. Mu ne loolu mooy dama leen a génne ci biir teen, ngeen wëlbatiku ba wax ma ci biir teen bi. Daaru Salaam fii bi sëñ bi di woote, moom sëñ Tubaa moo daan dëbbe sikkar, gaa yi di aw ci biti, ku ci dugal benn baat mu ne wàccee leen, génne leen ba mu set wala ngeen bàyyi sikkar si. Cheikh Moussa ku waaye Moussa tudd ci sikkar mu ne la Yàlla dafa wéet, bëgg ko wéetal, càppaacooli la. Kon ndax doyul bu ñuy sant ak ku mu mën a doon nga xamal ñu Yàlla laa wax, ndax doyul bu ñuy sant ci li ñu woo ba ñëw, ndax li ñu woo ba ñëw jox ñu ko, ndax doyul ak cant, ndax doyul borom baax, ndax doyul. Wallaahi sëriñ buy bëggee ñuy jël laa ilaa di ci dugal sa tur nga di ko bëggee yëgugoo li xew. Ma ne Iblis kër Yàlla la yàqoo, Iblis yàqowul kër baayu kenn, yàqowul kër maamu kenn, Iblis kër Yàlla la yàqoo, kër Yàlla. Ñun kër Yàlla lañ nekk, weesu wuñ yàqule borom baax. Nañ delloowaat mbir mi ca fa ko borom tegoon, ñu liggéeyee ko tamit dëgg, wala ñu fexe sell Yàlla liggéeyee ci ñun, ñu noppal suñu bopp te xam ne duñ ci dara. Lii mooy mbir mi. Dafa am yoo xam ne buñ koy bàyyi muy raam fu mu jëm kenn xamu ko, xëy di ko déjjati nag mën naa jur tasaaro góor Yàlla yi, wala ku nekk naan waru ko waxee nii ak nii nangam ak nangam ak dara du ci dëgg. Laa ilaha illallah faqat la Cheikh Moussa wax, amul kenn kuy tudd sa kurus laa ilaha illallah di ci dugal sa turu sëriñ wala santam. Kon nees naka la ñuy yëkkatee kalimatu laa ilaha illallah ñëpp di dégg, ñu ci dugal ay tur naan ay diw Yàlla ak du Yàlla, ab jaam la, ku dul Yàlla jaam nga. Ma ne ku dul Yàlla jaam nga, jaama la war. Ku mbooloo gaw, ku mbooloo gaw ba nga jàpp ni, ba nga jàpp ni sañ ngaa digle lu Yàlla tere wala ngay tere lu Yàlla digle, Yàlla dana la rey ci biir mbooloo ma ba noppi ne la andi leen ma ko. Mënuñu ci yow lu wasifa ak sikkar. Bu ñu la wanee ginnaaw ñaan Yàlla, Yàlla bu ko neexee mu ne nanguwuma. Loo ci mën? Loo ci mën? Nañ kennal Yàlla, wéetal ko. Baye Modou Mbaye loolu lañ ko xamee. Lu ci dugg nag ñun de ginaaru kenn nenuñu. Tawhid képp moom lañ la ñemee, moom lañ la xamee. Te li ma leer wallahi way yiñ lay way neexu la. Kon taalibe day dimbali sëriñam, sëriñ day dimbali taalibe. Waxuma nag leneen nag jóge feneen dugg si te bokku ci. Yàlla kenn la, Yàlla lenn la, moo ñu moom, kenn ku dul moom moomuñu. Ku mu neex nag moomale sa bopp ku la neex, waaye kan ko moomale leer na ko moom moomu la. Cheikh Moussa dana woon gajji naa geer gi doxoon diggante sëriñ ak taalibe yi. Ma ne olof dana kenn du gajji geer te geer du jebbi waat. Ndax geer gi jebbi waatul digg Cheikh Moussa? Ndax geer gi jebbi waatul? Ay ku la xamal Yàlla mooy sa Yàlla, du dëgg, du dëgg. Sëñ Tuubaa waxu ko, bindu ko. Allahu wàlliyu lazina amano yuxrijuhum minal zulumaati ila nuur. Ñooñu Yàlla mooy seen kilifa. Ku gëm la wax Yàlla, ku gëm, ku gëm ñooñu noonu gëm, man maay seen kilifa. Ku ko gëmul na Yàlla waxut ak yow. Alam yax nii lil lazina amano an taxsha xuluhum li zikrillah. Ndax jotul yéen ñi ne gëm ngeen ni Yàlla mooy seen borom, seen xol yi toroxlu ci tudd suñu borom. Ndax jotul, ndax jotul? Yàlla mooy laaj, ndax yéen ñi gëm ne man maay Yàlla, ndax jotul ngeen toroxlul ma ne man maay Yàlla? Ndax jotul ñu toroxlu suñu borom ne ko Yàlla yow la, du kenn, du kenn. Alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dana ko gindi woo, man Yàlla maay gindi, du yaay jubal, man Yàlla maay jubal. Ndax doyul loolu, ndax doyul ak dégg? Kon liñ Cheikh Moussa dénk dong la ñuy wax. Li ma naan lu suñu ruu yi mel ci zikrulaahi, ni jën mel ci ndox, jën ni mel ci ndox boobu koy génn di faatu, te jën la koy génne lépp medd la. Jën la koy génnee ci dundam ngam ne medd la. Kon ñun dëkkuñu Sénégal, dëkkuñu Mauritanie, dëkkuñu Canada, dëkkuñu fenn, ndax loolu lépp dafa nekk ci suñu borom. Kon ñun bu ñu nekkee ci suñu borom, loolu mooy nekk ci ñun. Du dëgg. Ngelaw Sénégal amul, ngelaw nangam amul, ngelaw Yàlla am, pays Yàlla am, réewum Yàlla am. Ñun ci dëkk Yàlla la, dañoo jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci Yàlla. Ñun ci Yàlla li Cheikh Moussa suul, buñ ko génn borom baax. Te li ñu fay saxal mooy laa ilaha illallah. Kon nañ sax ci sikkar te bañ a fo. Seytaane ay pexem dafa màgg te du tàyyi. Kon ñu nit bu ñu tàyyi, buñ ko bàyyi, buñ koy bàyyi di faatu, bu ñuy bàyyi zikkar di faatu, buñ ko bàyyi fu tudd Yàlla di doyee, bañ ci rax mbindeef amul. Yàlla kasiran la wax, kasiran lu amul àpp. Yow kan ngay noppalu? Fan la ab jaam di toll ci jaamu Yàlla ba naan damay noppalu? Amul. Lii la Cheikh Moussa booy tëdd di nelaw sax, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Bu la nelaw këfee ba sa kurus wadd sax nga yee war sax jëlaatal baat bi. Diggante boobu kooku may la fi fooy noppaloo, bay pause naan da ngay dugal sa morom. Wallaay ay jay dong la, ay jay dong la, te danger la. Ki waroon a xettali jaam ñi dem ba wëlbatiku, ñama xettali woo wëlbatiku moom di ko dugal ci biir kàmb. Du dëgg. Te li ñu ko yóbbee du dara lu dul puukare àdduna dong. Wallahi nañ ñu bët àddina gii amul solo, amul njariñ. Nañ bët suñu bakkan yii ak suñu bànneex yii, dëgmal suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu moom.
Di ñaan suñu borom dafa ñu njëggalam ak yërmandem ak ngërëmam, dafa ñu ko ci baatin ak ci saayir, dafa ñu ko àdduna, dafa ñu ko alaaxira. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci lim ñu may tey, muy jataay bu mag bu rëy ngir ñu koy cant moom suñu borom subhaanahu wa taala. Afdali sikri laa ilaha illallah, xayru du'a alhamdulillah rabbil alamin. Ñu ngi sant Mawlana moom mi ñuy jox leeru gindiku, leeru gindiku la Yàlla joxoon yonent yépp, jaaree ko ci waliw yi, saxaaba yi, taabixuuna yi, waliwu xutbu samaan yi, waliw yi, ba mu egsi si ñun. Kon ñu sant suñu borom bu baax. Kaddu yi fi jiitu, macha Allah, leer na lool, mat na, ëmb na lépp. Dafa di au delà de tant bi ñi jàkkaarloog jaami Yàlla yi, dañuy wax ak àdduna di xamal ni tant bi li ko waral Mooy yee xol yi ak xel yi ak ruu yi, delloo leen ci seen borom. Boo xoolee jamono lépp a ngi dox, jàng a ngi dox, daara yaa ngi dox, jàng Alxuraan mi ngi dox, lépp a ngi dox ci fànnu saayir, ni ko Cheikh Moussa waxe woon rek. Kon tey lan moo raaf, lan tey moo réer jaamu Yàlla yi? Loolu mooy leeru gindiku, muy xam Yàlla, egg ci Yàlla. Xam Yàlla nag buntu la, yoon la. Alxuraan da ko junj, dama koy faral di wax, njëlbeen gi leer gi day feeñ ci téere yi. Da ngay jàng téere yi ba jeexal téere yi, lépp luy junj nekk ci biir téere yi. Alif lam mim Taaha Yaasin, yooyu yëpp di ay junj nag. Ginnaaw ba nga ko jàngee nag, junj yooyu yëpp nag, di julli, di woor, di natt asaka, di def ndigal yooyu yëpp nag, suñ borom na la ah demal nga uti wasila pour loolu nga jàng nga mën koo sellal. Daa mel ni théorie ak pratique. Boo jàngee tey ba am diplôme ci saayir, jàng nga, waaye loolu théorie la. Théorie boobu nag boo ci noppee nag, da ngay demaat dem feneen, maam ñi engagé wu, maanaam société la wala leneen, am ñu lay tàggataat ngir la nga jàng maanaam nga mën koo jëriñoo. Kon loolu mooy yoonu xam Yàlla, mooy tasawuf. Loolu la nit Yàlla yi doon yeesal. Sëriñ Tuubaa ba mu feeñee loolu la wax, dafa ne rabbi xasbaaka bi himmati. Himma googu nag muy wax, di ko guddal, li ko gàttal, di ko guddal, maanaam pour firil jaamu Yàlla yi mu leer seen xol ak seen xel, seen ruu. Loolu mooy xam Yàlla, loolu mooy xam Yàlla, loolu mooy egg ci Yàlla, loolu mooy himma. Na nga yar sa njaboot ci yitte gu mag, yitte ju mag. Julli baax na, woor baax na, te asaka baax na, xool fa mu jaar man ba mu sell. Loolu mooy maanaam liggéeyu góor Yàlla yi. Loolu mooy ixsaan bi ku baax kii doon wax di sëñ Modou Cissé. Kon secret tasawuf yépp ci ixsaan la nekk. Kon ixsaan googu nag pratique la boo xamante ni jaam bi dañ koy jaarale foofu noonu, ginnaaw bi xolam ubbi ko, xelam ubbi ko, ruwam mën a yëg dem ci Yàlla. Loolu nag mooy tarbiya, tarxiya, tafsiya. Tarbiya googu nag moo doon liggéeyu góor Yàlla yi, moo doon liggéeyu maanaam nitu Yàlla yi. Ndax boo defee sellalee biti biir bi, biti bi te biir bi defaruwul, maanaam du mën a baax. Kon biir bi day defaru, biti bi defaru, jaam bi mën a baax. Kon nag yow jaam bi, maanaam rañaanal jóg jëm ci sa borom, dem ci Yàlla. Ay maratib la, ay maqaama la. Buntu bi njëkk tey booy dem ci Yàlla, buntu boobu mooy tuub. Kon maqaama tuub googu noonu bu tijji ko, lépp tijji ko. Bëri na kuy wax Yàlla, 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 te tuub googu nekku ci moom. Laa ilaaha illallaah moo mujj. Kon tuub gi moo jiitu ci yow. Tuub dëddu, dëddu maqaba soog la gane si maqabatullahi, maqaba boobu boo ci duggee nag, après ixsaan ñëw gane si la. Ixsaan googu bu ñëwee ba gane si la nag, maarifa soog a ñëw. Yooyu yëpp di ay maraatu yoo xamante ne benn bés nag benn yonent da ko ràngoo. Maarifa boobu bu ñëwee pare nag, léegi nag ci ngay yéeg nag dem nag ci maanaam kilifa. Kilifa mooy kan? Mooy ki lay seggal askar yi. Kilifa mooy ki lay seggal askar yi. Bañ rek nga yor sa xel maanaam di wëndeel, di naaw, di dem rek, doo xam maanaam fooy dal. Loolu mooy kilifa. Kilifa googu bu toogee nag mooy sa tantal googu ngay def. Ci tantal googu nag da nga am kilifa gu mat kilifa, mooy Cheikh Murabbi, mu ànd ak yow ci loolu. Su ko defee nag nga mu doog am nag mën a am nag dogu, dogu gu mat sëkk sa diggante ak suñu borom, dogu gu mat sëkk sa diggante ak suñu borom. Ci nga yéegee nag ci maqaama wilaayatu. Wilaayatu mooy lan? Sa mbir méngoo, sa mbir méngoo ak suñu borom. Wilaayatu mooy sa mbir méngoo ak suñu borom.
Loolu maanaam du ay débat déeb, loolu aw yoon la, du loo xamante ni dañ koy théoriser nii rek. Maanaam tàqalum Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ ciy egg, Yàlla dañ ciy gis. Aw yoon la buñ lay xam ne dañ ciy jaar, mu yoon wu jub xocc di siratallahi sirata mustaqima. Loolu mooy aarif billahi. Aarif billahi mooy ku xam ci Yàlla. Kenn waxul aarif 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 laahi, déedéet. Aarif lillaahi, aarif lillaahi kenn waxu ko, ndax Yàlla mooy li wax, kenn mënu koo peeg. Kon aarif billaahi lañ wax. Kon da ngay xam ci Yàlla, xam ci Yàlla googu nag maanaam moo lay omat, tënk la ci ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu moo nekkoon liggéey maanaam yonent yi ak bu samaan yi. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru loolu la ñëw pour yee ci jamono, ndax loolu kat dafa tumurànke lool ci jamono. Day gis koo ñëw na am naa sëriñ, jébbalu naa rek la lay wax. Loo jébbaloo? Jébbalu naa sama sëriñ àddina ak jébbalu naa ci moom àddina ak àllaxira. Soo ko laajee lan moo waroon njébbal, xamul sax lu waroon njébbal. Te njébbal ni ko Alxuraan waxee ci Balxiis ak Suleymaan, daf ko mu ko wax: aslamtu nafsi maa xaa Suleymaan lillahi rabbil alamin, maa ngi sukk jébbalu ci yow ngir Yàlla, ngir nga eggal ma ci Yàlla te Yàlla tax. Kon kenn du jébbalu ci nit, da ngay jébbalu ci nitu Yàlla, mu jébbal la Yàlla. Oustaz bu jàng téere yi ba jeexal téere yi, dem na uti naa sëriñ, uti naa wasila. Kon lan la uti foofu? Est-ce que njàng la? La muy uti mooy xam secret laa ilaha illallah, muy xam Yàlla, xol bu defaru, xel bu defaru, ruu gu defaru, jëmm gu defaru. Loolu mooy liggéeyu góor Yàlla yi. Tant bii loolu mooy maanaam solo tant bii. Xumbaluñu, mbumbaayuñu. Xool jataay bi, toogaay bi, xam ne lii maanaam du lu ñu miin ci jamono. Toogaay bi rek nga xool ni mel rek, boo xoolee xam ne kon jataay yi jataayu tarbiya la, jataayu tarbiya, jataayu tarxiya, jataayu tafsiya. Kon lii mooy liggéey góor Yàlla yi. Lii moo waral tant bii. Yàlla suñu borom ay darajam, ay maqaam du fi jóg bu mukk. Martaba yi awliyaa yi ak yonent yi jógu fi benn yoon. Buñ fi bàyyee ko ba dem, fii lañ ko bàyyi, jógew diggante asamaan ak suuf. Yaay def itte ak pas-pas ak dogu, maanaam mu rang la ko. Nit Yàlla yi tey niñ mel dañoo mel ni ay kenu ci diine, kenu yoo xamante ni ñoo téye mbaarum laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon kenn yooyu ñoo maanaam fasantikoo ci jamono. Kenn yooyu nag kenn.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.